Salaamaaleykum waa Waalo Info, salaamaaleykum mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Yàlla muy borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala boole jàmmal si barke nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi fii ci li nga xam ne moom mooy CDEPS bu Dagana, ñëw fekk ci li nga xam ne mooy équipe handball bu li nga xam ne mooy Dagana. Waaye équipe handball Dagana duñu am ay gan tey, ay gan yi màgg nañu am, nekkoon fii di organiser benn tournoi bi nga xam ne mooy tournoi bi nga xam ne moom lañ doon organiser ci li nga xam ne mooy côté tournoi. Nu taxawal feek Dieng. Ku xam Dieng xam ko ci équipe bu handball bu Dagana, ku xam Dieng xam ko ci sport bu Dagana, ku xam Dieng xam ko ci sport rek la doon dox. Dieng, gannaaw bu la nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu sama mbokki Dagana yi, mbokki waalo waalo yi, di am mbégte ak kontaante di dellusiwaat fii ci Dagana ci championnat bi nga xam ne moom la waa Dagana Handball Club organisé. Waaw, di ci dalal équipe bu Mbagam, di ci dalal équipe bu Richard Toll, di ci dalal équipe bu Ndar Géej. Waaw, di ci dalal vraiment équipe bu yi nga xam ne ñoo nekk ci Saint-Louis yëpp. Tey jii Dagana daal moo aaye.
Mais ñu gis Dieng nga xamante ni moo nekkoon ci biir équipe bu li nga xam ne mooy handball bu Dagana. Dieng nekkoon fi di liggéeyandoo xale yi liggéey bu rafet. Mu dem bu jóge fi, Dieng lépp dénkaane ko. Dieng, tey jii boo ngi gisee tey sa équipe bi nga ñëw toogaat seen biir, ban yëg-yëg nga si am?
Waaw, yokkute rek laa fi gis, parce que Yàlla dogal na équipe bi ñi ko ngemb moo baax, parce que ku mel na ay imam Mansour Mbodj ak délégation bi mu àndal bi ñuy baptisé club bi di ko tuddee Dagana Handball Club, ñooñu ñëpp dañoo ñëw def ci ñaan. Kon ñaan yooyu dafa mel ne suñu borom def nu ko may fruit yi nag moom la ñuy dund nii fa tabarakallah. Kon donc man li ma dem Ndar yëpp sama xel dal na. Kon bi ma gisee démb lu joué, xam naa ñi ma fi bàyyi mat nañ sëkk li ñu doon. Kon ñooñu maa ngi leen di encouragé, di ñaan joueurs yi nga xam ne ak joueurs yi nga xam ne ñoo ngi liggéey chaque fois di ñëw, ñu dégg leen fu gën a kawe, ñu nekk ay internationaux. Vraiment am nañu arbitre international Yaxya Gaye, international fii la jaare ci ñun. Yaa Ndey Sarr mi ngi Dakar, mi ngi joué foofu Duc. Yaa Ma Anta te ñoo ngi dem foofu, waaye teewul seen xel ñoo ngi koy bàyyi ci équipe bi. Lu nu am daan ko indi bokk ak équipe bi. Donc loolu rek ndam la. Di gërëm ñi nga xam ñoo fi bàyyi. Maxaba mi ngi nii nekk mon ancien élève. Waaw, te Yàlla dugal jël ko teg ko ci bopp bi, moom moo yor mbir mi, di ko ñaanal vraiment ndam loo xam ni vraiment lu kawe njortam yal na ko ci am, parce que am na volonté, am na bëgg-bëgg, am na yëg-yëg ci affaire yi. Te volonté bi muy demee daal, xam naa ni incha Allah ci kanam Yàlla dana ko defal ndam.
Mais Dieng, nu gis Dieng tamit démb, nu gis équipe yi, ñaari équipe bu Dagana yëpp, muy côté góor ñi di côté jigéen ñi, ñoom ñaar ñëpp dem final. Mais loolu c'est créé Dieng bu mu doon def si équipe bi la wala lan nga bàyyi la ak xale yi?
Waaw, loolu ndam rek mooy li ma wax rek. Équipe bi ñu ko tàmbalee rek la, te booy yi dañ ko bëgg, am volonté. Bu ñu wàccee lu mu gàtt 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 daanu ñëw terrain entraîner. Te ñi fi nekk it mën nañ li ñuy def te xam nañ li ñuy def. Donc booy yi tamit ñoom ñoo nangu. Donc ñoom bu ñu amee résultat boobu rek, ñii si doon bokk, ñi leen encadré, waaye ñoom it nangu, ñoom it foog ñu am ndam.
Mais ñu gis tamit suñu dernière question mooy si côté li nga xam ne mooy ligue bi, da nga nekk si membre ligue bi. Mais lan ngay wax li nga xam ne mooy waa ligue bi si côté li nga xam ne mooy équipe bu Dagana yi fu ñuy entraîné, nga gis terrain bi xaw doy waar lool lool, ban kii nga say sànni, ban message?
Waaw, Balaa may wax ak waa ligue bi, damay ñaan autorité daganois yi ñu xam ni Dagana am na équipe handball boo xam ni day compétir niveau, am na équipe féminine, am na équipe masculine. Donc c'est deux équipes qui compétissent en même temps, te ñooñu dañu soxla ay subventions yoo xam ni vraiment dana leen permettre ñu mën di ak di mën maanaam seen ay déplacement ñu mën di leen ko gérer, parce que ñun li ñu fi nekk yëpp pratiquement autorités yu bari xamuñu sax ndax Dagana Handball Club am na. C'est-à-dire bu ñu daan dem compétition, xale yi seen wàllu bopp ñoo daan cotiser seen wàllu bopp pour mën a voyager. Xam nga loolu kon metti na, di ci def sa alal, di ci def sa doole, moo tax ndam li foog mu am. Donc di demander autorités yi daganois yi ba pare ñu reconnaître équipe handball. Képp ku fëgg seen porte au nom de Dagana Handball Club, ñu xam ni Dagana Handball Club ñoo ko yebal, lu ko mën a jàppale ñu jàppale ko. Su ma gersoo ci loolu nag, wax ak waa Ligue Saint-Louis, di leen ñaanal nouveau bureau bi nga xam ne moom la ñu élire tey, ñoom ñëpp ils sont représentés, ñoo ngi fi toog, di ñaan ñoom it ñu ci jàpp, parce que compétition bu toll nii vraiment Ligue de Saint-Louis war na am lu mu ci def, participer ko ba boo xam ni ak une forte délégation boo xam moom lay indil, indiwaat seen doole pour jàppale, parce que jeunes yëpp fa tabarkala ñoo ciy bénéficié wu, te loolu Saint-Louis yëpp moo ciy bénéficié wu. Li ñuy ñaan daal mooy képp koo xam ne yaa ngi évoluer ci handball bi, ñoo ngi ñaan dégg la fu sore.
Jërëjëf monsieur Dieng, jërëjëf waa Waalo Info. Comme nu ko daan waxee toujours, mooy Dieng tey dafa bokk ci diwaanu Dagana. Dieng ku ko xam da nga xam ci sport, Dieng ku ko xam da nga xam ci jaamu sunu borom subhanahu wa taala. Waaw, jërëjëf soxna Aminata, ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la jaar. Comme ni ñu ko daan waxee rek toujours, ñu gis ni jotaay bii kat li nga xam ne mooy Dagana Handball Club organisé li nga xam ne mooy côté li nga xam ne mooy tournoi bi, ñu gis ni yow nga nekk li nga xam ne am en tant que li nga xam ne mooy secrétaire général membre ligue, en même temps indi li nga xam ne waaye Ndar Géej. Soxna Aminata, bu la nuyoo nag.
Ça va, maa leen fay yéen ñëpp, di nuyu waa Dagana yëpp, macha Allah.
Soxna Aminata, nan lan ngay gisee to li nga xam ne mooy yëg-yëg bi nga xam ne moom la Dagana Handball Club organisé tey jii ci?
Waaw, da yëg-yëg bi moom dama ni c'est permanent, parce que du première fois la Dagana di organiser. Dagana moom ñëpp xam nañ que si handball zone bi dafay yëngatu bu baax.
Ne serait-ce que résultat bi muy joxe au niveau national rek, beaucoup de joueurs Dagana sont dans les grands clubs. Ay l'équipe nationale aussi am na fa ay bagages. Donc du ñuy guleet parce que min nañ ko ci Dagana. Organisation moom, macha Allah, te à chaque fois dañ koy gën réussir. Donc ñoo leen di ñaan affaire yi pérenniser, mais ñëw nañu, nekk nañ si dans de très bonnes conditions. Les handballeurs sont là, toute la zone est là, on a vu du handball, waaw.
Mais ban ñaax ngay ñaax li nga xam te mooy ñuy diriger Dagana Handball Club?
Waaw, jàppale Dagana. Pourquoi ñu war a jàppale Dagana? Parce que dafa am ay dirigeants yi fa nekk yi nga xam ne dañu bëgg handball. Maxa président, pas moins que y a 3 mois, li mu fi def si handball au niveau de la zone, kenn def ko fi. Il a initié match Dagana Ndar Géej, Dagana UGB en fille et en garçon, Dagana Podor. Moom dong ci zone mooy équipe bi nga xam ni rencontré na tous les clubs de Ligue 1. Man mii Ndar Géej laa bokk, defaguma fi, te ñoo ngi ñaan aw ci tànkam. Donc jug na pour liggéey handball Dagana, donc ku ko ci jàppale mu dem.
Mais nu gis na tamit bi Dagana Handball Club am na ñetti li nga xam ne mooy fii yi nga xam ne ñoo ngi ci équipe yu mag yi. Ku mel ne Ndeye Sarr Diagne, ku mel ne ki nga xam ne mooy Ma Anta Bathily nekk dik, lan nga leen di ñaax?
Bu ñu mënee dellu si, ñu dellu si, parce que fii la ñu jógee, dañ leen fii la leen formé. Donc c'est sûr que fii am na dara. Mais li may ñaan, peut-être du ñoom sax, mais que waa Dagana créer conditions yi tax ñoom ñu ñëw, parce que ne serait-ce aussi. Handballeur ñaar mooy problème: un, na compétir; deux, na xaw dund si handball. Donc ici à Dagana, gars yi bu ñu ko defee des conditions yooyu réunir, mooy ñu ñëw di compétir. Compétir bi nag, lii Maxa di waaj def wala li club bi di waaj def moo koy joxe, parce que doo ñëw fii rek nga entraîner une année, toute une année, pour jouer que samedi ak dimanche, après nga xaaraat ba déwén. Donc ici au niveau de la zone, il faut que ñuy créer ay match tout le temps pour booy mën dellu, parce que booy boo leen fayu sax nañuy handball, ñoom nañuy handball tout le temps rek. Donc fee la ñuy handball lañ fay wuti, fii bu amee handball daan dellu si.
Mais est-ce que condition yooyu noonu, yan condition nga gis ni buñ koy Dagana toog waxtaan seen biir, xale yooyu nekk si biir daan mën dellu si waat?
Dara, xale yooyu dañ fa nekk, dañ fay handball. Xam naa ne condition yi ñu nekkee, même fekk ñëw seen dëkk di gis seen ay famille moo leen gënal. Nañu jël xale yooyu indiwaat leen Dagana, mettre leen dans de très bonnes conditions, mooy li ñuy soxla seen wàllu vie, dund, ñu réglé leen ko ba pare, créer leen ay conditions de compé mooy fu ñuy compétir. Ñooñu compétition moo leen yëngal, leneen yëngul leen, nañuy handball rek. Donc autorités yi ñoo ci war a jàppale club yi ñu am moyens yi pour indiwaat ñoom. Li mu amee si jigéen ñi, noonu la amee si góor ñi.
Jërëjëf.
Parce que Dagana ren c'était la moom mooy suñu yaakaar si ligue bi. Dagana en garçon mooy si, mais am na ay manquement, parce que am ñi nga xam ne dem nañ te ñëwuñu. Te ñooñu foog ñu ñëw, ñooñu foog ñu ñëw. Te Dagana bu génnee, zone bee génn. Te ñoom bu doon suñu sago, zone bi handball bi fi lay nekk, parce que la petite catégorie fii la ñuy formé ba mu baax. Dakar bu ñu ëpp doole, Dakar nangu. Saa yu ñu formé ba muy bëgg egg rek, Dakar nangu, te loolu lañu bëgg mu jeex. Donc foog autorité Dagana yi jàpp ci. Maxaa ngi fi, avant Maxa Jeewa ngi fi. Depuis lors ñoo formé booy yi nii nga booy yi mën fu ñu dem ñu ànd fa, mën fa nekk ñooma. Donc il faut que gars yi dimbale leen pour handball bi au niveau de la zone mu pérenniser quoi.
Waaw, en tant que tamit li nga xam ne moom mooy ci final bi, nga gis ni Dagana ñoo ngi la war ñoo la war dalal tey, war jouer ak yow li nga xam ne mooy final, nan ngay préparer final bi?
Waaw, Dagana moom dafa amoon benn final bu ñu ñàkk contre Dagana, mooy final lu woon final tournoi régional bi. Ñëwoon fi ak yaakaar, ñëw Dagana dóor ñu ba dóor yu metti ñu dem. Dagana dañu ñëwoon a indi beneen, dañuy jàng Dagana, xam ne lu ñu abordé Dagana, mais Dagana tamit bàyyiwul loxoom, parce que li ñu fi gis démb moom, xam na ne Dagana ba léegi maa ngi ca. Parce que dañu ñëwoon amical dóor Dagana, démb ñu joué waat dóor Dagana.
Mais ñëpp du ne ni yéenay favori ndax yéen a.
Comme ni ñuy waxee Dagana garçon mooy favori, noonu la ñuy waxee Ndar Géej mooy favori si jigéen ñi, mais Dagana am na ay bagages. Dana leen di ñaan dara, ñaari final la, jël leen benn jox ñu benn.
Mais est-ce que loolu dina neex ci xol, Dagana organisé ba pare bàyyi mu génn?
Jël ngeen benn kay, du leen bàyyi. Xanaa daa ngeen nga ne nit bu ñëwee booy dem daa ngeen ko jox sëri ci léegi, jël leen benn jox, bàyyi benn bi rek ñu yóbbu, Yàlla baax na.
Jërëjëf.
En tout cas daal, c'est le handball de la zone qui gagne, muy Dagana ak muy Ndar Géej, on est ensemble.
Jërëjëf.
Ñëpp ñoo bokk.
Jërëjëf soxna Aminata.
Alors merci.
Jërëjëf. Ñoo ngi taxawaale keneen ci nga xamante ni mooy ci membre di ligue bu Saint-Louis di Karim, mu ñëw fii fekk ci tamit li nga xam ne mooy digg waa Dagana Handball Club. Karim, ba naa lu la nuyoo.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay sant. Abdou Karim Faye la, entraîneur handball, nekk Diagne Sarr.
Mais Karim, nan nga gisee tey jii tournoi bi nga xam ne moom la Dagana Handball Club organisé?
Waaw, donc di remercier waa Dagana opportunité bi ñu jox xale yi pour mën a préparer seen championnat régional, parce que boo xoolee tournoi bi, équipe D2 ñoo fi nekk. Ren la ligue dafa jël ambition benn projet boo xam ne organiser un championnat loo xam mosul am ci zone bi. Pas un tournoi mais un championnat.
Donc man dama fi teewal Abdou Faye parce que dafa dem Dakar arbitrer du match, parce que moom mooy le président, mooy le responsable de la commission technique. Donc man, je suis membre de la commission technique. Donc Abdou Faye moo fi nekk, waroon na teew, mais il faut démb, mais tey dafa dem. La présidente, elle est un peu souffrante, moo tax ñëwul. Donc ñu teew fa commission technique pour organiser le tournoi, pour xoolaale xale yi seen méthode de travail, parce que comme ni nga ko waxee, ren zone dafa am ambition nekk benn, handball zone nord nekk benn. Donc si loolu moo tax Dagana jël opportunité bi organiser un tournoi. Donc ñu féliciter les dirigeants de Dagana, les joueurs de Dagana, bu ñu joxe xale yi chance bii nii, parce que boo xoolee handball pendant mu ne 2 ans zone bi joué handball, parce que 2 ans ngi ni handball amul. Donc tey jii bu Dagana jëlee initiative bi organiser tournoi bi mel nii, mënuñu di kontaan, ñun les techniciens, parce que ça nous permet au moins d'évaluer le travail qu'on fait chez nous dans les clubs. Donc loolu moom franchement ñu si kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Mais ñu gis nag démb ba léegi tournoi mi ngi ko commencé bi fi bërki démb. Ñu gis nag si équipe bu li nga xam ne mooy Dagana Handball Club, muy côté góor, côté jigéen, ñoom ñaar ñëpp dem final. Lan nga gisee li nga xam ne mooy équipe bu Dagana yi?
Waaw, mooy li ñuy wax rek, mooy volonté bi fi am, parce que loolu mooy produit bi Dagana def tey, parce que xam na ne ñoom ñu ngi liggéey, te li ñuy liggéey, il faut que autorités yi ñëw gis ko, jàppale leen, parce que Dagana dafa am ambition ren, ambition bu wóor la am, mu teg tànkam, mooy équipe bi dellu élite. Te loolu li ma ko mën a joxe ay match amical, ay tournoi, ay manifestation. Donc loolu moo ko war a indi, te liggéey bu wóor na si terrain bi, xale yi am nañ ndam ba pare, doomu Dagana yi nekkoon si biti ñibbisi, am courage ñibbisi pour relever les défis. Donc loolu moo tax tey dëkk boo gisee ne fa handball Dagana aussi, loolu moo ko indi. Et que à l'image de la région, boo xoolee moom Ndar Géej ñoo finale en fille, ça veut dire que ñaari équipe yooyu ren am nañ volonté de faire. Moo tax tey résultat yi moom moo feeñ. Dagana garçon ren mënuñu wax tournoi monté, duñ ko si boole, parce que ses capacités, joueurs yi ñibbisi, ça veut dire que ñoom am nañ ambition. Donc c'est maintenant, c'est aux autorités daganoises de venir accompagner cette dynamique pour équipe bi dellu dans l'élite du championnat Sénégal.
Jërëjëf monsieur Karim. Nu gis tamit bi stade bi, côté li nga xam ne mooy foofu gars yi di football g fa na ni entraîné. Nu xool nekk stade moo xaw doy waar lool lool lool. Ban ñaax ngay ñaax li nga xam ne mooy autorité yi?
Waaw, man mooy moo wax rek, man démb j'ai fekkoon bëgg ma yàq fête bi, parce que xale yi ñoo nañ pare, kenn du fa jouer, parce que man je dis on a un terrain impraticable. Boo xoolee daal terrain bi démb, ku fa gaañu, ku fa daanu da ngay dagg, ku fa daanu dañ laa yóbbu hôpital, ku fa daanu dañ laa faji. Et que ma gis ak Dagana, les autorités bu Dagana am, ak ma gis équipe bi li muy def, démarche li muy def, ak xale yi courage am ba ñibbisi, pour man équipe autorité Dagana yi war nañ accompagner mouvement boobu noonu. Pour man, les autorités doivent accompagner ce mouvement là, parce que tey ku mel ne président Maxa, non, franchement je le remercie de haute voix, moom ak dynamique bi mu am, groupe bi mu am, ñoom ñu ngi liggéey, ah, ñoom ñu ngi liggéey. Et que li ñuy liggéey, autorité lañ koy liggéeyal, parce que autorité yi ñoom moom xale yi, jeunesse Dagana. Autorité yi ñoom moom terrain bi, autorité yi ñoo war a def, parce que ils ont les moyens de le faire. Et man je demande aux autorités ñu ñëw xool terrain bi, ñu ñëw, nañ ñëw xool terrain bi, état bu nekkee foofu, doomu kenn bëggul mu ñëw fa après fa la handball, parce que ku fa gaañu, ku fa daan rek da ngay gaañu. Donc man en tant que technicien, man démb j'ai failli arrêter les matchs, mais mënu ma ko, parce que tey jii boo ko defee, xale yi dañuy waaru, dañuy jaaxle. Donc on est obligé que ñu rakiste ko noonu jouer si. Mais c'est un terrain boo xam ne franchement c'est impraticable, c'est impraticable, je répète encore. Donc Dagana suba su ñu jouer en championnat régional, UGB va venir jouer ici, Ndar Géej va venir jouer ici, et que terrain bi ñu ko validé wul, dem naan duñu recevoir, dañuy génn. Waaw, donc loolu moom war na mën a jeex si stade Dagana yi.
Merci beaucoup, merci beaucoup monsieur ki nga xamante ni mooy monsieur Karim. Wax na lépp, wax na li nga xamante ni mooy li war Dagana lépp, wax na tamit si li nga xam ne mooy autorité yi. Nuy ñaan nag autorité yi pour nu gestu li nga xam ne mooy sport Dagana, ndax sport Dagana tumuraanke na stade bu baax, côté handball di côté basket. Il faut que autorité yi nangu tamit, nangu ni équipe yii ci biir Dagana nanu bokk, nu sóoraale leen. Kon jërëjëf.
May la bës.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Waalo Info, asalaamaaleykum mbokk internet yi. Gannaaw bu leen nuyoo, di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Ñoo ngi fii ci biir kaw Dagana, biir kaw Dagana mu gën ko xaaj ràññee koñ bi di Rip.
Ñu ñëw fi seet si Adama Sy, Adama Sy Inforce, Adama Sy li nga xam ne mooy doomu Anta Diop Niang, Adama Sy ki nga xamante ni mooy doomu Oumar Sarr. Adama Sy nanu war fekk si tey jii li nga xam ne moom lañ ko tuddee muy parrain li nga xam ne mooy tournoi handball bu li nga xam ne mooy Dagana. Kon nag gars yi, ñu ngi fiy ñëw ci seet si ki nga xam mooy Adama Sy. Gannaaw bu leen nuyoo yéen ñëpp, jaara leen, du ñuy jox ki nga xam ne mooy Youssoufa Seck, ki nga xam ne mooy neen mooy seen porte-parole, mu wax ci li nga xam mooy kaddu Adama Sy. Youssoufa, gannaaw bu la nuyoo.
Ah bon, ñu ngi sant Yàlla, Matar, bu baax a baax, di leen fay, di leen delloo ziar.
Mais nu gis nag tey jii li nga xam ne mooy Adama Sy xewle, yéen ñëpp ngeen bàyyi seen ay yitte, ñu seen fi ki nga xam mooy Adama Ndiaye ñëw toog, seen si Modène Sarr, seen fii li nga xam ne mooy Waraxa Mbodj ak ñeneen ak ñeneen. Tey lan mooy seen yëg-yëg tey si li nga xam ne mooy xew-xew?
Très bien, dafa am ñu benn ko bind, benn bind bu ñu yor. Moo tax tey bu si kenn xewle, ñun ñëpp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñëw. Lii nga gis, des na madame le maire bi ngi ñëw, des na le coordonnateur Assane Gueye, des na le coordonnateur des jeunes Amadou Koné, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi si yoon bi di ngi ñëw. La nga fàttali nga tudd Babacar Seck ak waa MFOS yi nga xam ne ñoo fi daje pour soutenir seen président, parce que ñoom ànd na la ñuy ànd, xam nañu bu baax ñoom seen comportement ak seen démarche. Du Adama rek mooy décider, du Fatou Bara rek mooy décider, du kenn mooy décider, ñoom ñëpp dañuy décider ensemble, moo leen yegsi la fii.
Jox ki nga xam mooy Ama Ndiaye Gueye mu waxtaan ak li nga xam ne mooy ay mbokkam. Ama, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di jiital si nuyoo bi sama xarit, sama rak, muy Adama Sy mi nga xam ne tey moom mooy borom bés bi. Et bureau pilotage bi ñëw fekk si ka. Bureau pilotage bi nag Amadou Koné moo ko jiite, ñu ànd si ak Den Sarr, ànd seeg Youssoufa Seck, ànd seeg Adama Sy, ànd seeg Babacar Seck, ànd ak seeg Mbaye Lay, sama xarit, sama adjoint depuis Daaro, depuis troisième secteur. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Inforce bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf. Fu ñuy joxee Ama Ndiaye, fa la ki nga xam mooy madame le maire di dugg. Madame le maire nag tey dafay ñëw ak ñaari casquette. Dagana Handball Club organisé li nga xam ne mooy tournoi, madame le maire war fa teew en tant que li nga xam mooy maire. Madame le maire war fa toog en tant que li nga xam ne mooy doomam bi nga xam ne moom lañ ko tuddee. Madame le maire, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw Makhtar, maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu waa MFOS yëpp, premier secteur yëpp laay wax, ndax ñun tey Yàlla dafa dogal dañoo jaboote ñëpp. Handball club ku ko xam xam ko Anta Diop. Kon tey bu ñu jëlee bés tuddee waat ko sama doom, dafa mbir mi dafa dellu si waat rek ci sama kaw. Et ñu nekk nag ay doom yu neex a uuf, ay doom yu neex a jàppale, parce que dañ ma jëlal seen bopp, def ma seen yaay, def ma seen référence, def ma seen lépp. Tey ku ne xam ne ni dañu am tiis, dañu am naqar, kon mu demee neneen, ndax Oumar Sarr ngi mi ñu def seen baay mi ngi ñëw. Looloo tax tey ñu ne dara mënul yëngatu ni ñu ko bëggee woon. Yàlla indi na nattu ci kawam, mais du tee ñu taxaw ci wetam, mu xam ni ñi muy sonnal jar nañu sonnal. Ki tax muy def lii, ki tax ñu jox ko bés bi, Yàlla bu seytaane dugg ci seen biir. Et nag di remercier responsable yëpp, parce que tey ñoom ñëpp mobilisé wu, ñoom ñëpp àndandoo ni ensemble dañu dem ñu jàppale MFOS, jàppale Adama Sy. Loolu nag ci taxawaayam, parce que Olof Njaay dafa am lu mu léebu, nee na xale bu loxoom setee mu mën ànd ak mag ña.
Foofu na ni yem rek ànd ak ki nga xam ne mooy ku waral bis bi, muy Adama Sy. Ñoo ngi gis nag Adama Sy mi ngi toqal rangoñ, waaye xol bee fees, munul ñàkk. Ada, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, kon gis ngeen Adama Sy mi ngi noonu di wàccee ay rangooñu mbégte, ay rangooñ yi nga xamante ni tamit mën naa ni tamit tey jii mbégte la si moom. Ndax Ada, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, pare baa ngi noonu. Moom mooy réalité, ay mbokkam soutenir nañ ko, wan na ni dëgg-dëgg nag ay mbokkam li nga xamante ni wane nañ ko. Kon nag gars yi, ñoo ngi leen di jox rendez-vous 17h incha Allah fër si stade li nga xam ne mooy Samba Goumel Fall.